Damaa gis ñu taf benn photo ci journal, def photo Ama Baldé, ñu ne Ama Baldé dañ koy def mandat d'arrêt international. Parce que avant Tabaski bi, yéen a ngi fàttaliku, Ama am na benn jarbaatam buñ doon jëw di peut-être di interpeller këram, am wax yu ci am, ñu ne Ama dafa am benn homme de tenue bu mu fa jàppanteel na ni na mu jaaxaloon ma trop, parce que Ama ni mu mel ak waa police Pikine, te waa police Pikine la am. Ama maanaam ambassadeur la biir foofu, commissaire bi xarit, maanaam man xaw ma loolu nan la mën a demee, mais am na daal ci niñ ko waxee. Ama Baldé dem Tabaski ji parce que jabaram France la nekk, dem yoonam, xam nga ñu ne dafa daw, peut-être yooyu mën na nekk. Mais Ama du moo fi Ama du moo mujjee, moo njëkk a daw. Am na ñeneen ñu daw 15 mois avant wala 16 mois avant, am na ñu daw, te ñooñu alalu réew mi lañ leen jiiñ fii. Ñooñu dañoo yëkkati fi ay dossier, rey fi ay nit. Benn bu ki njëkk mooy le chef de l'État, le président de la République. Kooku dawul, dañ koo jox avion ne ko jaaral nii dem, te lim def Ama Baldé defu ko. Ama Baldé, bu dee liñ koy jiiñ, bu dee loolu lañ koy jiiñ ne moo ko def, dafa jàppanteeg policier, dëgg la, du yoon de. Les gens di waa les hommes de tenue sont les xawma lan danga, dëgg la, dëgg la, mais homme de tenue yi ñoo ngi rey nit ñi ba tey leeragul. Ñi deewoon ci manifestation yi, ay homme de tenue ñoo leen rey. Gis nañ fii Parcelle, homme de tenue làqatu ci ginnaaw bu kii dóor bal xale mu daanu dee, dóor bal xale mu daanu dee. Da ngeen ne Ama dafa brutaliser homme de tenue, loolu ngeen wax. Waaw, loolu ngeen wax, te loolu wóoruñu, gëmuñu ko, parce que man balaa ma ko gëm loolu du mënuma koo gëm, parce que xam naa kan mooy Ama, yaakaaruma ni loolu dina ko def, te nit ku baax la. Waaye comme moom nee ngeen loolu la, mais dafa am ñu def lu pire loolu. Homme de tenue moomu ngeen ne daf ko brutaliser, homme de tenue bi xam nañ ne ko la gaañ ci loxo wala dafa xëccanteeg moom. Homme de tenue yooyu rey nañ ay nit te leerul, ñu ngi seeni poste ba tey di liggéey. Kon loolu mooy justice à deux vitesses. Balaa ma doon nangu ñu int Ama, mais xoolal nañ lañ ñu ñoo tolloo ne Ama defal nañ ko mandat d'arrêt parce que jàppante moo am. Nangu naa de, réew mu normal, képp ku jàppante ak homme de tenue dañ laa war a interpeller, dëgg la. Réew mu normal, képp ku policier interpellé waroo daw dem sa yoon, loolu moo dëgg. Mais dafa normalul, parce que damaa gis ñu def lu yées lu Ama Baldé def, kenn defu leen dara. Léegi kon bu ma neexee ma ni justice à deux vitesses moo am, te moom laa doon xeex jamonoy Macky Sall. Justice pour les forts, on a une justice qui défend les forts et qui continue d'affaiblir les faibles. Loolu laay wax, kenn mënu ko dindi. Man mënu ma nangu Macky Sall ñu bàyyi ko mu nekk ci jàmmam, jox ko sunu avion mu toog, ñu bàyyi Mame Mbaye Niang mu nekk ci jàmmam. Barki démb lañ convoqué doomu Macky Sall, mu ne leen ñëwuma, ne ci dëkk bii di circuler, dégguma fenn fu ñu ko defalee mandat d'arrêt wëri ji ko. Mame Mbaye Niang defaluñ ko mandat d'arrêt. Xoolal, am na kuñ ku njëkkoon a jàpp, nan la tudd sax, waaye Dora Gueye. Léegi Ama Baldé moom moo leen war a gën a intéressé quoi. Les gens me disent que waaw, gis naa ay benn ay pat ñoo xam ne ay patriotes lañ, di jéem a justice lu naan ay waaw, fii amul patriote, amul dara, non, ku jàdd yoon, homme de tenue warul ñëw sa kër. Mais wax bi du loolu. Ok, homme de tenue warul ñëw sa kër, ñun ñëpp xam nañ loolu. Ngay jàppante ak moom, mais dañ laa wax rek. Mais ñun dañoo gis ay nit rey nit te mujjul fenn. Yow ba tey Ama dañ laa wax rek, benn version nga dégg, mais ñun dañoo gis ay policiers rey nit, dañoo gis ay politiciens yor ay nervi dugal leen ci siège APR, teg ci ay nit ñuy tiire nit yi di rey. Ñun dañoo taxaw nii, ay nervi di ñu rëbb. Ñun dañoo taxaw, ay nit takku ba jëgër pour jëflanteeg ñun, Yàlla dimbali ñu, ñu rëcc ci. Dañoo gis ñun ñu duma Pape Abdoulaye Touré, jàpp ko, torturer ko, gaañ ko, ñu gis ko nii. Ñun dañoo nekk ci manifestation, gis ñu tiire nit lacrymogène mu dal ko, ñu gaañu, munoon nañoo dal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon réconciliation bi ak jàmm ji, Ama waroon na cee bokk. Waaw, ah, réconciliation, jàmm, du loolu lañ wax. Moo tax moo tee kon ñi rey nit ñi mënuñ koo régler. Ama nag reyul. Xanaa ku mën a réconciliation bu la jaralee nga bàyyi ñoo xamante ni ay dossier reykatu nit, ay criminel, ah, nga mën koo sedd, mu jaral la réconciliation, jaral la nga bëgg koo seddal. Mais koo xam ne reyul nag, kooku war naa boobu war a boobu galaas lañ ci war a def.
Kon ñun li ñuy gis nii xam kenn nag bu mu yóbbu samay wax naan man dama wax Ama war naa dóor policier war waxuma woolu. Li may wax leer na, yéen a ko gën a xam, waxuma loolu. Mais loolu teguma ci sama pët te gisuma ko, te defal nañ ko mandat d'arrêt. Léegi dama ne yaa gaaw bi ñu gaaw ak farata gi ñu farata ci Ama, mais lu tax farata duñ ko ci ñeneen ñi, les politiciens ñi sàcc sunu alal yi génn réew mi? Lu tax farataaluñ ko ci Adji Sarr mi taal réew mi? Adji Sarr li mu fi def, kii defu ko, Ama Baldé defu ko, xaaj xaajaat bi. Man loolu rek laay laaj, pourquoi mu gaaw fii, yéex fii? Réconciliation la ñu wax ak gi, mais ñu ngi ñi sàcc, ñu ngi leen di jàpp di tëj, ñu ngi jàpp sama booy banlieue yi, ku ci def dara ci làmb ji wala nga jéem a simol wala nga jéem a agressé, mais ñu ngi leen di jàpp di tëj. Réconciliation bi bokkul foofu. Tribunal yi boo demee, gaa yi ngi àtte ñi jàdd yoon, ñu ngi leen di tëj. Mais les politiciens daal moom, bu ñu jàddee yoon moom, ñoom ils vont amener des mots réconciliation, jàmm réew mi, jàmm lañ fi soxla. Léegi comme si que ñoom bu ñu leen jàppee jàmm du am. Ça n'a rien à voir. Même réew mi bu ñu xuloo woon sax, mais justice bi day dox, ndax justice sax mooy stabilité réew. Kon même li ñuy jéem a layalee impunité bi ñu bëgg a teg moo jàllul, parce que réconciliation, ça n'a rien à voir. Déjà justice sax mooy indi réconciliation, parce que yow boo nee man du ma àtte ñii wala du ma songu dossier yii parce que ñooñu maanaam justice bi dans, mais yaa ngi àtte ay Sénégalais lambda chaque jour. Ñooñu ñëpp ñii yàlla moo leen utale. Sénégalais nga may Sénégalais, te ñun ñoo ne nous tous on est égaux devant la loi. Kon munoo ne ñun on est égaux devant la loi, justice bi du dox ci benn côté, mais beneen côté nga ni noo jàmm réew mi laa bëgg. Léegi comme ñooñu moom bu ñu leen laalee réew mi dootul am jàmm, stabilité laa bëgg. Kii nu mu tudd, investisseurs yi, ñun sax ñun gàcce gi weesuwul man ñu ne ñuy wax waxu investisseur quoi. Maanaam ñun ñu war ñun li ñu doon ñaan Yàlla, ñun ñu bañ a compter sax ci ay investisseurs. Mais nag nem ba naan man investisseurs yi ñoo ma jaral sax man justice moo war a teg sama réew dëgg du ma ko teg. Loolu gàcce mënu ko weesu. Lay boobu dafa lay dafa jubul. Au contraire, investisseur bu jub, boo demee déggee ci réew ñu ne la kii gestion wu réew mi la yoroon ndomba tànk, dara manqué ci liñ ko dénk, moom tëj nañ ko 10 ans ci kaso bi, kooku day gën a sawar a ñëw. Bu dee investisseur bu jub la de laa wax. Investisseur bu jub tamit, buñ ne lee réew mii de ñi ko yoroon dañoo rey 80 et quelques personnes, ñoom ñii ñëpp tey ñi ñu doonoon responsable ak ministres yi ak ñi ci amoon taqe woon yëpp ñu ngi ci kaso bi perpétuité, te dootuñu gérer ti lenn loolu askan di gérer. Investisseur boobu, bu dee investisseur bu jub la, day ñëw. Waa léegi kon nan la attee 45 milliards dar 45 milliards armement ngeen jàkkaarloog ñun ne ñu gars yi dañ koo jënd dugal ko ci réew mi? Atte loolu nan la mën a entraver la paix sociale? Au contraire, loolu moom mooy yombal paix sociale bi, parce que loolu mooy tax ñun ñu tiit sax naan armes yi fan la nekk. Loolu mooy tax askan wi seen xol sedd, ñu xam ni kat ñii liñ doon def maa tey la, waaye tey faj nañ ko. Kon amul benn yoon bu discours réconciliation wala jàmm bu mën a entraver li justice war a def ci ñi fi yàqoon réew mi. Loolu dafa moo tax man leen Diomaye day tappale, parce que loolu dafa amuñu rapport, ça n'a rien à voir. Au contraire sax, bu ñu amee rapport, rapport bi ci am day favoriser que ni dañoo war a àtte ñi jubul, parce que justice fépp fu mu amul rek lan ngay nit ñi bu ñu demee bay fajal seen bopp. Lan moo tax ñu ne ñuy fajal seen bopp? Parce que yaakaaratuñ ci justice, parce que da nga may tooñ du mujj fenn, su ma la tooñee ñu tëj ma, wala boog yow mi am wala yow mi am tur da ngay def loola neex du mujj fenn, waaye man su ma ko defee mu mujj fenn. Mais loolu mooy dem ba indi guerre civile, loolu mooy tax ba état dootul contre guerre. Réew yi am soulèvement populaire yu ci bëri sax, injustice mooy nday ja. Léegi nga bëgg ma gëmloo ni injustice mooy tax jàmm am? Non mais vraiment, te mbir mi li fi xewoon dafa neexa. Bu fekkee Diomaye amul beneen programme bu dul bi ñu waxante woon, te moom li muy déroulé nii loolu la gën a nuru. Bu fekkee affaire bi tappale amu ci, sens de responsabilité yi dafa leer. Gendarmerie amoon nañ njiit, police bi à l'époque amoon nañ njiit, ministre de l'Intérieur bi nga xam ne moo fi nekkoon à l'époque moo ngi dund, ministre de la Justice boobu moo ngi fii, te ñooñu dañoo jëf wax. Aïssata Tall Sall moo dem ba France 24 Ne ay force occulte ak ay force spéciale ñoo dugg ci réew mi. Xanaa kooku jaadu na nag, waruñu fee def un an ak ñu teg woowuñu ko ne ko yow force occulte yooyu nga doon wax ak force spéciale Aïssata Tall Sall anamu. Au contraire, dañ koo bàyyi mu ne ci assemblée bi mel ni petit Bouddha, di zibile, di cëppi cëppi, di réew. Antoine Diome jàkkaarloog ñun fii, ñëpp di ko dégg, mu ne des rebelles, des forces occultes. Xanaa kooku nag jaadu na ñu def fi 15 mois, war nañoo woo Antoine Diome ne ko waa yow, réew mi ba tey ñun dañoo tiit, rebelles yooyu nga doon wax ak force occulte yooyu anamu? Parce que tu étais le ministre de la justice jamono boobu. Vraiment lii, général Moussa Fall moo nekkoon généralu gendarmerie. Kooku xanaa dinañ ko woo laaj ko capitaine Touré lu ko jëlee gendarmerie, lan moo waral lii? Ndeye Khady Ndiaye, lan moo waral lii? Xanaa kooku dinañ ko laaj ne ko Fulbert Samba ak Didier Badji, lan moo tax bi ñu deewee yow tweet bu ndaw sax defoo ko wala jaale ay mbokkam te nga jiite leen? Xanaa war nañ koo laaj. Ñi ñu jàpp ci kaso bi, ay militaire ak ay gendarme ñi exilé ndax bañ mu rey leen, lan la jotee ak ñoom? Xanaa war nañ koo laaj. Gendarme, lu tax ñu jëloon xale boobu def ko bouclier? Xanaa loolu war nañ koo laaj général Moussa Fall. Bu demee ci juge yi, Mamadou Seck, xanaa war nañ koo woo laaj ko ne ko Mamadou Seck, lan moo tax deuxième cabinet xale yi di ñëw nekk damm, ñii seen bras yi damm, ñii ñu torturer leen, seen biir yi gaañu, ñii ñu seen awra yi yàqu, nga jël leen noonu ambale leen mandat dépôt leen? Loolu lañ lay laaj, lu tax Mamadou Seck, lan moo tax nga doon defeere booy yi ni mu la neexee? Xanaa Mamadou Seck war nañ ko woo laaj ko loolu. Mais dañ koo jël yëkkati ay garaatam affecté ko Tamba. Patri dof yi di zibile naan waa Tamba tàng ay ay waay. Man temps yooyu laa commencé kaas, ñu xam ne da ngaa soof, justice baa ngi def liggéeyam, li ngeen bëgg kenn mënu koo def. Man leen billaay, lii du li ma doon xeex. Tamba mel ni Tamba sax ay nit dañ faa dëkkul. Yow Tamba boo fa nekkee, nekk fa juge, président de juge, kër gu ngan foofoo neex nag. Xam nga ñun fenn tàngul. Amérique ngi nii daa tàng jër, mais fi mu toll nii bu ma duggee ci biir fi ma dugg fi may liggéeyee nii, day mel ni fa ma nekk dafa maanaam climat bu neex laay am, parce que moyen yaa ngi fi. Dëkk yooyu xam nga lan moo am? Tàngaay ak sedd bariwul, pauvre moo am, mooy nga ñàkk moyen yoo fajee sa tàngoor wala nga fii li muy sedd sedd sedd, su ma duggee sama kër day mel ni sedd mosu fee am, parce que dañoo am lan? Dañoo am chauffage. Bu neex nga yóbbu ko Tamba, muy am résidence, jox ko suite, nga xam ne état moo ko yor ba tey di ko fay, yow yaa koy fay, yóbbu ko Tamba, ay nit dëkk fa. Yow ngay kontaan parce que Maham Diallo dañ ko yóbbu Tamba wala juge Seck, koo xam ne dafa rey ay nit, tëj ay nit, tooñ ay nit, tappale foofu la njëkkee. Mel ni juge moom kenn waru ko dàq, juge amul responsabilité ci dara, te ñoom dañ ne dañuy agir au nom de la loi. Kooku kay moo gën a neexat laaj ne ko waaye yow lii nga def nii, ibbi code pénal bi ne ko lii nga def nii, wan ma foo ko gis ci code pénal bi. Parce que kooku dafa ne il est soumis qu'à l'autorité de la loi. Kooku moo gën, juge moo gën a neex a àtte. Juge moom na nga koy woo rek, ibbi code pénal bi ne ko léegi yow lii nga def nii, mu Maham Diallo jël Ousmane Sonko yóbbu ko chambre criminelle, jël aji kii nu mu tudd Ndeye Khady Ndiaye yóbbu ko juge ko, yóbbu ko yóbbu leen chambre criminelle, te am tous les preuves ba rapport de la gendarmerie nga yor ko nii, mooy bi ñu def rapport boobu it dañ ko war a génnee mu leer. Rapport de la gendarmerie, ñu Ousmane Sonko teg ko sa table, nga war koo ibbi mën a enquête bi, nga yóbbu mbir mi tribunal. Dañ lay laaj loolu fan la nekk ci code bi. Xanaa Maham Diallo dinañu tontu, mais déedéet, dañ ne leen ñooñu ay intouchable lañ, ñooñu ñooy teg nit ñi yoon, waaye ñoom dañoo nekk ci kaw yoon. Parce que lii nii bu jàllee moom, lii ma gis nii moom bu jàllee moom, mooy les politiciens et les juges ak ñi nekk ci administration yi, ñooñu moom dañoo nekk ci kaw yoon. Ñoom yoon bi du pour ñoom, dañu koy defal pour ñun. Léegi nag li ñuy laytaaloo seen loolu mooy jàmm ak réconciliation, jubóole. Loolu la, loolu maanaam loolu lañ koy layalee. Te nag fi ma ci jaa daanelee kon, Ama Baldé ñu ngi koy supporter bu baax a baax a baax a baax. Man Kona dama koy supporter bu baax, waaw, ndax gis naa ñu ko gën a dëng, gën koo bon, sénégalais yi gën a soxlal ñu jëli leen teg leen ci yoon, muy demande sociale, te defuñu ko. Te moom dañ koo sosal donc wóoruma sax ndax liñ koy jiiñ moo ko def. Te homme de tenue yooyu mu naan dafa banque loxoom, gis naa homme de tenue bu jàpp nit Dóor ko ci awra, teg ko ci ay gaz ba gaz ba ñu dindi awraam. Kon bu ñu bankee loxoom, loolu dawul sama yaram, parce que loi bi tere Ama Baldé banque loxo policier wala mu xëccoog moom moo tere policier bi jàpp nit di ko torturer ba yàq ay awraam. Benn loi bi la. Te damaa gis ay policier def ko ay nit. Ba tey ñu ngi liggéey, ñu ngi nekk seen poste yi di gën continuer di liggéey. Man askan wi ñuy torturer, di torturer samay doom, ma di leen fay ci sama xaalis. Léegi nag Ousmane Sonko, il a appelé à la mobilisation, à la remobilisation. Kon nag damaa bëgg patriote bu nekk na gën a taxaw, gën a dëgër, ñu def bouclier autour de ce projet. Te bu ñu nee ce projet mooy Ousmane Sonko. Man mii di wax ak yéen, bu ma gisoon ni day tappale, bi ma gisee ni day xaw ma lu affaire bi nu muy demee, dama doon dal ci kawam, parce que mooy le gardien de la révolution. Lu Jomaay def moom la. Kon dafa dem ba jàkkaarloog ñun, wan ñu incapacité am ak li mu doon dund ba ñu faloo ba léegi. Lii xew neexu ko. Te nag li changé mbir mi ba tax lii xew neexu ko te neexul benn patriote, loolu lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko war a ëpp doole. Kon je vous appelle à la mobilisation, taxaw, bàyyi xel, takkuwaat. Ku découragé woon nga gën a takku, taxaw, xam ne on doit pas abandonner ce gars. Man loolu laa gëm de, nekkuma ci ay maslaa, ay neex-neexal comme démb Ousseynou li boobu sa kon xawma lu muy jéem a jaay, ñëw fii di ñu jaay ay xel mu neex, di wax ay waxu dof. Man nekkuma si loolu. Képp ku nekk ci projet bii te réew mi ni muy doxee nii nga ànd ci, moins que ngay ministre wala ngay député wala loo mën a doon, naa fekk nga du lii nga doon xeex. Plat bii nii Jomaay di servir, bépp patriote laax bu ne lii ngay lii muy domee nii moom nga doon xeex, waxoo dëgg wala xamoo li nga doon xeex wala naa fekk lii rek moo am. Parce que liñ doon xeex ak li nekk di xew nii, c'est Yàlla ak yàlla yi. Loolu on n'en disconvient même pas. C'est pas la peine de chercher de midi à 14 heures. Believe me nag, gëm leen li ma leen di wax. Lii nii di xew nii dafa am lu yëngu, te li ko yëngal moo ko ëpp doole. Te li ko yëngal noonu, gëw ma ni dina changer. Man awma ci yaakaar, parce que lii daa warul woon a am. Bu demee ban koy dugal ci xel yi ba xel yi commencé di teey rek, moo lay wan ni li tax mu teey moo ëpp doole. Parce que ñun lii xalaatuñ ko woon nii mbir mi di doxee nii, dem ba mu nekk 15 et quelques mois, ba dem ba les martyrs di génn di wax ndànk-ndànk. Loolu gàcce la. Maanaam képp ku doon xeex da ngaa war a rus. Bu demee ba ni doon xeex, martyrs yi ak ñi nga xam ne ñoo ci loru commencé génn di waxal seen bopp, commencé di dénoncer, kon war nga xam ni gaayen lu du lii lañ doon xeex. Ngeen xam ne échec fa la tàmbalee. Kon amul benn ministre bu fi mën a ñëw. Des fois les gens me disent ay réalisation fii, ay tubaab ñëw, des fois tubaab dem. Sénégal nii la mës a demee di. Macky Sall ba mu fiy nekk, chaque jour tubaab ñëw, tubaab dem, chaque jour ñu jël avion bi dem uti ay coopération, ay investisseurs ñu ñëw. Ñun waxuñu loolu. Lii c'est normal. Man balaa may dee, gars yi ngeen ne seen panel yi, waaw, nañ focus parce que gars yi gouvernement baa ngi liggéey. Am na benn tubaab bu fi ñëwoon, tubaab bi dem na, beneen tubaab ñëw na léegi, kii Jomaay sax dem na uti ji. Loolu mooy nu normal. Bañ Sénégal dee Sénégal ba tey, tubaab yi dañuy ñëw, ñun ñuy dem. Am na yoo xam ne extraordinaire ci état, mais état il faut mu am occupation. Bu xëyee il faut mu recevoir, baa mu génn dem recevoir wala mu, mais loolu normal la, loolu lu normal la. Ñun nekkuñu fi di wax naan non gouvernement bi non, am na benn pas bu mu indi fii, non signé nañ benn contrat bay bi, loolu lu normal la. On a de tous les moyens, loolu la ñu war a def. Mais dafa am yoo xamante ni mooy li nga xam ni mooy base bi. Buñ ko échecgee, amul lenn luñ mën a defaraat mu normal. Te base bi c'est la justice. Base mais falaat nañ benn kulunaa tey rek. Gars yi fi mu toll li ñuy def te ñoom kii watuñ si de, nëbbatootuñ si de. Programme bii nii Jomaay yor nii, nëbbatootuñ si. Falaat nañ benn kulunaa, tur bi laay fàtte. Falaat nañ benn kulunaa boo xam ne Amadou Ba, Macky Sall, fervent défenseur du système de Macky Sall, ànd ak moom 10 at ak lu teg, tey fal nañ ko. Kon mbir mi dafa leer et limpide et clair. Léegi nag li mu mën a jur, man dama jàpp systématiquement gars yi, sama heure jot na nag. Bëggoon naa xóotal, Mais sama heure jot na, damaa war a delluwaat ci waar bi. Mais maa ngi leen di siyaar, yéen ñi fi nekkoon.